Nee na moom bu koddalee awra bi nii lay toll. Su koddalee awra bi nii lay toll. Lii rek.
En tout cas daal baax nga ci réew. Ñoom dund naa lu ma mosoon xalaat sama àdduna.
Kon yow mujj ngaa dem ba dem soxante fa lu neex lu am jom.
Man kay dama dugg ci AP bi rek, booy bi song ma. Ci buntu appartement bi lañ commencé. Dama dugg rek mu song ma, commencé ñëw di fóonante ak man, dugal loxoom ci biir, xam nga.
Comme si ce n'est rien fait waa.
Sérieusement. Ak li xam nga góor bu ne góor la quoi, ma ne sama yaram tàng, ma yenu ko teg ci suuf, summi ko, commencé ma nit saxal ko aussi.
Yow moom xiifoon nga ko di, xiifoon nga ko de.
Non, démb moom ci laa xam ne jigéen neex na quoi.
Eh waaye yow sa copine dans tout ça nag moom?
Ah non, moom bàyyante nañ, expliqué naa la keroog, waxoon naa la moom bàyyante nañ quoi, juste xaritam la woon, da doon arrangé situation bi.
Ah waaw, waxoon nga ma ne bàyyante ngeen, waaw si waxoon nga.
Ah mais neex na daal en tout cas, xam naa ni.
Waaye léegi.
Après démb, ah en tout cas de démb moom beneen affaire la quoi. Léegi nag bon, après ñu commencé, man aussi ma sucé ko nekk moom it.
Eh, waxal ci olof nag, yaa ngi may bëgg a neex, waxal ci olof waaw.
Waaw, man aussi ma maccal ko. Ma maccal ko lu yàgg man aussi.
Waaw.
Mu yuuxu
déggu leen tubaab de, waaye bu ñu eggee ci laalante rek yéen a gën a dégg Victor Hugo tubaab. Waa ñëwal.
Après moom it mu ñëw it, xam nga, maccal ma foofu noonu, maccal ma moom it lu am jom.
Lu am jom.
Après par la suite bon, xam nga nu muy demee daal.
Par la suite ngeen maye ko rek, awra daa di glissé, waaw.
Moom kay position yi moom mosu woon a xalaat, ah booy yàqu nañ de, xam nañ daal neex na.
Yow it de doo yoro waay ci pëli nga mu naan booy yàqu nañ, yow nag.
Non, man sérieusement man expliqué woon naa la keroog, man bon bi mooy troisième fois ma def rapport, man xaw ma woon bon nii la demee quoi.
Léegi nga ne yow daal kon cela veut dire moom moo gën a neex copine am daal.
man mooy loolu expliqué Non, waxuma la sax gën a neex, waaye daal xam naa ne moom looy xalaat rek mi ngi foofu quoi.
Moom daal neex na ba egg ci lool daal.
Man la daanu sax defuma ko.
Daanu woo, ñaata temps ngeen def?
Ëpp na 40 minutes.
Sama élève la kay. Ëpp na 40 minutes ngeen di soqante 40 minutes yi, attends, foo bi ci la bokk wala 40 minutes yi daaj maa rek la?
Soxante kase.
Daaj da ngeen, attends, da ngeen doon soqante. Sama xarit nañ ko tempo tempo rek, live bi day doogay commencé. Si soqante bi ndànk ndànk la wala daaj baa la?
Non, du woon ndànk ndànk de, parce que bon moom bi mu ma songee bañ commencé ba ma pénétrer ko ba ma dugal si benn yoon.
Ba nga ba awra glissé, sama xarit naa la wàccee nag. Waaw.
Waaw, maa ngi jégalu. Ba Glissé benn yoon.
Waaw. Waaw.
Yaa xanaa lenn dinañ toog parfois benn une minute noppalu tuuti, mu dem ba sonn moom position boobu mu ne ma changé beneen moment boobu rek moo si am de, mais bu nekkul loolu moom amaatul beneen de. Mais nag neexoon na de, parce que genre yu.
Neexoon na kay, nekkuma fa waaye sentir naa ko nii ni nga koy waxee nii si, neexoon na de, neexoon na.
Non, moom kay beneen affaire la moom ak yi mu doon yuuxoo di wax ay rëy nangam ak am nga yooyu moom xamoo ni mooy loolu.
Ah, ku la sàkk yow?
Mais wax naa la man 23 laa yore, yow yaa tax ma dem mesurer ko ni man daaw ma mesurer.
Borom 23 23 23 23.
So waaw, sama dama toog benn jour may seetaan sa live quoi, boobu maa ngi sama biir.
Xaaral.
Après ma dégg ngay wax affaire de dimension, ma dem jël mètre bi mesurer ko.
Xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral. Le xaaral rek pour nit ñi mën a xam nu kaa bi demee. Yow xaaral rek ma ñëw. Ndànk rek, affaire yi kenn du ko sonko sonko. Xaaral rek. Heureusement ba sama jëkkër moom lépp ma complet, heureusement. Moom it du yoro waaye ci pël yi la attends. Soo ko dalee nga wax ah. Soo ko dalee lay def 23 ah.
Waaw, lay def 23.
Nee na moom bu ko dalee awra bi nii lay toll. Su ko dalee awra bi nii lay toll. Lii rek.
En tout cas daal baax nga ci réew mi quoi, parce que yaa ngi conseillé nit yi après loolu quoi.
Ah léegi nag yaa ngi ndaw si joxewaat ngeen rendez-vous wala c'est comment?
Ah mi ngi may message démb daal, mi ngi may message di ma bëgg a reyaat, bàyyi loolu quoi. Moom même première fois moom loolu moo loolu.
Mu ngi lay message naan la la.
Waxoon na Moom kay di apprécier, di wax ay wax yu neex rek, ñaar lii mosuma koo dund ak lu mel ni yaakaaruma woon am na si góor ak ñu ma daan dajal luñ ay góor ak.
Ndekete moom safle na, waaye yow it safle nga kay, yaa ko safle kay.
Ah non.
Waaw.
En tout cas daal neex na moom. En tout cas lii moom xaw ma nu muy demee, waaye lii moom neex na moom. Xaw ma nag ba xam ñëpp ni lañ mel, mais lii moom neex na quoi.
Di xoolal ay xale yu jigéen déjà ñu ngi ma commencé di ma envoyé message naan ma jox ma numéro am. Joxew ma numéro am, bàyyi leen bëgg góor bëgg awra. Joxew ma numéro am, bëgg taat.
Non, numéro bi moom Camouflé ko rek, bàyyi ko noonu, sinon dañ may sonal.
Wàccal. Wàccal ba pare. Waa ji bu ngeen gisee liggéeyam rek kon xam ngeen ne waa ji ku taxaw la. Ba pare moom si boppam sax daa yaru teey, sama góor gu yaru. Wàccal, descend, descend balaa ma lay doxaan ci live bi, descend.
Jeex na, ñoo far, ok.
Wàccal. Kii sama élève la, ma sonn man. Sama élèves yi góor yi ndekete man ay xoolal ay jongoma laa yor ak ay réel. Waaw, sama waa tim rek ay jongoma ak ay réel, ay góor yu coofe, ay góor yu baax, ay góor yu baaxle, ay jigéen yu baax, ay jigéen yu baaxle, ay jigéen yu safle, ay góor yu safle. Bon, ñamuma leen, mais ni ñuy waxee rek wane na ne ay góor yu safle rek ci lan.
En fait, ki ma nekkal.
Waaw.
Ki ma nekkal am na xaalis, il est galant et tout.
Waaw, mais.
Mais affaire bi daal dafa ndaw.
Ndaw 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 comment?
Yàlla sàkk ko maanaam may des ci bul ma jooyloo waaye bàyyi ni.
Waa déedéet, Yàlla sàkku ko, mais xam nga am na ndaw ndaw, am ndaw ndaw ndaw, am ndaw comme bébé, am ndaw comme kilikili, ndaw yi bari na.
Comme liir.
Comme bébé bu jongo wala bu jonguwul?
Jongo.
Bébé bu jongo.
May bi si affaire yooyu noonu mooy yi nekk si suuf.
Ñaari limooy.
Waaw.
Waa.
Ñoo sut kii bi, ñoo sut loolu. Mais nag kay ma wax la nag, waa ji ak man préliminaire, xaama wax, xaama chance sama baat bi sax.
Kii lii doo ko
La jàppee ci préliminaire.
Nee na ñaari limon yi ñoo sut awra bi, ñaari limon yee sut awra bi. Yéen a ngi dégg? Ah, daa xuuxaan kon.
Maa def si fulaal ma yow tamit, mag bu jaaxle kenn du ko ree.
Non, bu dee ñaari limon yi ñoo sut kii bi kon xanaa yow kooku dafa xuuxaan kon, dafa xuuxaan yii.
Kay xaw ma xuuxaan, xaw ma xaar xaar, waaye ba si jóg dugg daa ci loo xamul.
Duggagoo de, duggagoo ma chérie, ndax sëy bi amagul.
Ah waaye maay bés lu may def, loo bëgg ma def nag yow tamit.
Looy def, loo dul def ma chérie, xam nga fi nga jëm nag. Yàlla mënu laa may lépp. Yow mun nga am xaalis, am na ñu ko am de, am na ñu am xaalis, am na ñoo xam seen poche gis na coofe nañ, macha Allah, mel nañ ñu war a mel ba pare seen kaljon tóoj na seen awra. Waaye du ñëpp la ko Yàlla may, waaw.
May bés si diglu ma, xaalis neex na torop, waaye tamit nag may bés.
Fantôme.
Bien vrai que voilà. xaw ma góor, waaye li ma ciy dégg yëpp, kumpa boobu yëpp, may bés si.
Waaw kay. Ah ya, Yàlla bu la ko soxna, merci. Yàlla bu la ko kenn ump yow, Yàlla bu mu la ump yow kaw la rek nga daje góor ba pare. Moom nag malheureusement.
Benn bis kaama kaala taxawal ma duul la may.
Waa, duul ma waa.
Am na benn bis dañoo nekkoon ci appartement en fait. Yaram yi tàng daal, yaa ma gën a foofu laa ko xamee sax, yaram yi tàng, préliminaire yi neex, mais gis nga wàcc bu la jàppee ak préliminaire.
Oui.
Astafurlah, bu lay maccal.
Ay.
Dama Yàlla baal.
Ay.
Te sama yaay bu déggee ni dama lay waay.
Eh, yaay nekk ko fi, waxal fii, xale yi doo nga fi nekk, benn yaay nekk ko fi, waxal, dañuy kaa.
Aji daal bu lay maccal daal, en fait da ngay salliiru.
Nga xam ne riir la la jàpp di la maccal riir.
Man loolu rek daal mooy sama kaa, affaire bi dafa ndaw may bis bi.
Ah ma chérie, problème bi loolu la. Xam nga bu doon dafa caga ci kaw lal bi sax, awra bi baax mën a suivre, waaye awra bay doomaraam toppul borom, awra bee toppul borom. May mun naa moom daal ñaari limon yi boobu moo ko niru, ñaari limon yee ko topp, mais awra bee ko toppul. Pourquoi?
Ah may bis.
Marie, abonnement yi macha Allah.
Teg si kenn mosul aw fii ma nekk xale, may bi si tamit c'est pas évident.
Ma chérie daal, xam nga fi nga jëm, loolu moom dinaa la ko wax te xamal ne Comme ni nga ko waxee léegi nii, dama koy topp. Xaalis, xaalis. Kingdom, Kingdom, merci beaucoup ma chérie. May ma mantam ma, ma chérie, may ma mantam ma dóol, s'il te plaît. Xaalis neex na torop, waaye kawlal bi de moom, man de wax dëgg Yàlla, kawlal bee ma gënal xaalis. Na leer ne midi. Yoral ba say poche di liddeeku. Boo ma mënulul dara ci kawlal bi, demal sa yoon, ndax du dox, du dox de. Bu fekkee dañoo nekk maag yow suñu di sëy, affaire bi di dox ba lépp nice, ba nga dem ba ci digg sëy bi sa awra paan, mun naa comprendre. Boo boobaa dinaa gore toog muñ, di jël ay vibro di def yu kenn xamul, loolu moom dinaa ko muñ. Mais duggaguma ci sëy bi ma xam ne kii la mu yor baaxul ci man, et du ma dugg de.